Moom xam nga nu ñu koy taggee mbëtt? Mooy ñaaw der saf ñeex.
Déggal loolu. Mbëtt mooy.
Ñaaw der saf ñeex.
Ñaar de ñaaw der
C'est que boo xoolee po bi nii day xaw a ñaaw, mais boo ko koy ba koy lekk. Doo taxaw.
Loolu ci moom rek lañ ko mën a wax
Tël tël.
Kese.
wala mën nañ ko wax ci yeneen kii?
Ci ñaaw der saf ñeex.
Waaw.
Mbëtt moom deram bi deru bopp moom bu der bi beneen affaire la der bi.
Non, mënuñu jël taasu boobu dàqal la dàq, voilà, ci société bi quoi.
Dugal ko ci société bi la bëgg wax.
Ñaaw der saf ñeex.
Waaw. Ñaaw der sax ñeex, ñaaw der sax ñeex, ñaaw der saf ñeex.
Ci société bi.
Mënuñu ko wax keneen ku dul mbëtt.
Yow koo ko bëgg a wax.
Lii man bëgg naa ngeen expliquer ma lii nu ngeen koy coobee quoi. Non, parce que lii ça me travaille. Il faut que ngeen expliquer ma.
Ni niñ koy coobee.
Léegi yéen nan ngay coobee lii nii?
Lii li ci ëpp maanaam du doon lu ñuy fees nii,
Maa ngi sax sax.
Ah.
waaye dañ koy soode.
Maanaam.
Tàngal ndox mi ba mu tàng ba tàng nga dugal ko ci léegi der bi kii ñu xoos ko. Léegi nag noonu yi mu mel moom la ñuy jël nag.
Waaw.
Léeg-léeg am na xam dañ koy baxal rek, saaru supp lay doon. Bu dee donga nga xam ni moyens yi bëriwut, da koy jël rek sëñ bi dugal ci ndox mi teg ci taal bi muy bax rek.
Waaw, ba kii.
Mbëtt nag affaire bu garaaw la. Est-ce que xam nga mbëtt fi mu ne boo ko doon rëbb nii, Nicolas, moo gën a neex a jàpp ci ñuy jàpp. Moom bu la gisatut day yaakaar ni gisatoo ko.
Di ci
Barki yàlla boo ko doon dàq nii bopp bi lay jël rek dugal ko fii rek bàyyee la yaram yi ci biti yëpp.
ah.
Pour moom comme gisatu la yow gisatoo ko.
Ah, ah, pour moom dafa muus noonu.
Mbëtt vrai fer la. Waaw, bopp bi waaye noonu la naqaree rey it nag.
Ah.
Waaw, bii mooy mbëtt, bii mooy bar.
C'est pratiquement la même chose.
Gis
Ah.
Waaw, gis naa leen, waaw.
nga bar ni mu jantale. Bara samp tànk yi ni yëkkati bopp bi. Mbër moom mbëtt danaan mbàpp rek. Mbëtt ngi ne mbàpp.
Mbëtt moo naan mbaam, bar moo jantal nga ne.
Ma nga nii mi ngi ne mbàpp. Waa gis nga bar aj bopp bi, gis nga xoola bar yow.
Mais ñoom ñaar seen cooki kii la ah. Ba kii la ba Balla Gaye kii la nu mu tudd?
Non li ñuy tafaatin bàyyi li nga wax yow itam nag.
Déet déet, boobu kay loolu kay du combat.
Lii combat la.
Loolu du combat.
Bal tafaa nag. Bal tafaat.
Oustaz, nga ne lii du combat.
Non, non, lii du combat.
Kuy daan?
Balla ak Tapha.
Waaw, du combat.
Non, du combat. Non, loolu du combat quoi.
Balla da koy coob.
Non, Balla doon régler affaire yi rek doon.
Da doon lan?
Balla dafa doon ñëw pour régler problème bi dem
Waaw, quand même.
Ah.
yoonam jàll quoi.
Oui, il a d'autres chats à fouetter quand même, Balla.
Non. Oui, non, loolu dafa ñëw pour jàll quoi.
Il a pas que ça à faire quand même.
Non.
Mais affaire bi ni ngeen ñuy minimiser nii neexuñu de.
Ah, yéen waa Bawol. Ah, déet.
Waaw. Xam xanaa déggoo bàkk woowu ñoom El Hadj Malick Ndiaye di teg. Waa ji naan sama tàkkusaan nga ma demoon njaareem.
Boobu la. Ah.
Waaw.
Taasu ko yow sama tàkkusaan ba ma demoon Njaareem.
Xanaa bàkkul nag yow it ak kilifa dina nga ko taasul.
Ah, bàkku la.
Parce que dañoo gañe waa Njaaréem moo tax du ko wax.
Waaw, waa ji naan dagaj ga ma ne dagaj ngóor. Ma ne ko waa njaareem yooyu jooy, ma ne ko ëpp naa def de.
Parce que comme daan nañ waa Njaaréem gépp kay.
Loolu lay daaneel it. Sama tàkkusaan ga ma demoon njaareem.
Demoon Njaareem.
Muy daaneel naan dagaj ga ma ne dagaj ngóor. Ma ne waa ngóor nañu sagal nag. Mu ne waa njaareem yee jooy. Ma ne ko def nga musiba de.